Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na keroog bi ñuy waxtaan ak yéen, dafa am kàddu gu ñu yëkkati te am nañu ko déggul. Ñuy wax ni sharia dafa am loo xam ne lii kenn du ko ko àttee wala boog doo ko fa soxla. Man waxuma ne sharia bàyyi na lii wala la ca des. Loolu moom lu ma néew néew xam-xam, lu ma suufe suufe ab niveau, xam naa loolu. Li ma wax te joxe woon ci exemple mooy tey nga ne ab paaleen akub gayeen ñoo bokk di añ. Gayeen bi ne ces ndawal li def ci poosam, jël rënd ba mooy ndawalu njàmbi ñàmbeeg ya ca des daldi def ci poosam, wala mu taf ko ci kanamam bëgg koo jëfandikoo, bàyyi ki mu toogal ci ndab li. Foofu laa wax ni ci kaa bu mel noonu jarul ñu fay nekk di indi ay aaya alquran ak i xadiis, parce que boobu niveau jëflante bu leer dong la, téye ci loxol boroom jëf ja, xamal ko ne ko nii kenn du ko lekkee. Loolu nag jarul nga ko naan aaya bii moo ko ci wax, parce que kooka niveau am soxlawul boobu aaya, niveau am soxlawul xadiis bi. Da ngay téye ci loxoom, forcé ko. Bu mënee lekk normal, lekk normal. Bu mënta lekk normal, nga seppi loxoom mu dem. Loolu mooy atteb nite. Loolu laa wax. Ma indi ko ci kaawu xale boobu nga xam ni moom moo faatoon moroomam ca Thiès. Ñu jàpp ko, dóor ko, ña ko doon dóor lakk ko. Dafa yem ak ñoom niveau, moom dafa yem ak ñi ko def jëf ji niveau. Te réew mooy toll foo xam ni fii dootoo fa nekk di wax ak nit ñi ci waxe ay sharia ak nangam nangam, dañ lay jalgati. Ah, xaala laahu xaala rasulullaay, xamuñu ko, amuñu ci soxla it nag. Li ñu xam mooy violence, ñu def la nga fayu, ñu indi loi nga indi contre loi. Loolu képp lañu xam, xamuñu leneen. Kon ñu mel noonu nga nekk fa naan leen xaala laahu xaala rasulullaay, da ngay perte sa temps. Loolu laa wax te defe naa ne naqariw la dégg. Bind naa ci benn texte, incha allah du ñàkk dinañ ko def vidéo, partagé ko ci réseaux sociaux yi. Suñu waxtaan tey bi ci jëkk mooy réew mu naqaree defar. Dëgg la, yàqu-yàqu yi jéggi na dayoo, jikko yi dellu na ginnaaw, maa tey gi ak defe sa bakkan gi bari na, waaye naqariw la soppar ñi. Ki ko nar a soppar ñi naal day def jom, def fulla, def fayda, def fit, defuk nite. Su ko defee rek léegi mu am li mu bëgg, léegi mu am li mu bëgg, parce que jëflante bi bu leer naññ la. Mu am nag ndaw loo xam ne lii defe naa Jean Michel Sène la tudd, moom la ñu dénkoon ASER. ASER mooy demal nga toppatool ñu ak leer gu mën a dem ci dëkki kaw yi, nga xam ne dañu fay yóbbu kon solaire wala ay xeet yoo xam ne yii day tax dëkk yooya mën a am courant. Solaire bii day toll na foo xam ne yaakaar naa ne ku yëkkati 20 millions dugal ko ci biir village, def fa kitu solaire, xanaa muy dëkk bu mag lool, waaye moom dana faj seen aajo. 20 millions laa wax. Li may wax nag, experts yi nga xam ne ñoom xam nañu luy solaire a ngi fi. Ñun suñu daara ji li fi nekk ci solaire yaakaar naa ne matul 500 000, wala buy bare bay bare bay bare ca lay yem.
Te mi ngi faj suñuy soxla, te yaakaar naa ne am bu ñu amoon ni dëkkandoo mën leen cee may bu ñu jegee. Kon yaakaar naa ni bu ñu naan ab dëkkub kaw dëgg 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 dëgg, lu dëkku kaw yi duñu paase 10 kër, 15 kër, 20 kër, xëy na gën gaa bari. Bu dee dëkk bu mag nag, xëy na dana weesu loolu. Kon ñooñu bu ñu amee 20 millions, war nañoo mën a am solaire ci seen biir dëkk. Loolu boo ko calculé woon ci 1000 dëkk wala 1500 yi ñu wax, du passé 30 millions, 30 milliards wala 40 milliards maximum. Ñu ne 91 milliards, 91 milliards la ñu wax moom la ñu dugal ci projet boobu. Biñ ko ci dugalee, ñu négocier contrat bi, ñu ne danañu jël 1000 dëkk ak 500. Bi ñii ñëwee, Jean Michel Sène moomu moo dem woo ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon liggéey bi, ne leen kaay leen ñu waxtaanaat, ndax nag liñ leen jox war nañ cee mën a am lu ëpp lii. Ñu yokkaat ca 240 dëkk yoo xam ni dugalaat nañ leen ci liggéey bi. Mu jóge 1500 dem 1740. Kon négociation boobu jaadu na ci projet yi nga xam ni moom lañ fi am, signé contrat yi ak i nit ñu liggéeyal ñu lépp, ñu xoolaat ko. Loolu Macky Sall moo ko signé. Bi mu koy signé, 2 weer a ko dese mu jeexal. 2 weer, mois de février la ko signé. Loolu est-ce que ci ngor la bokk? Est-ce que ci jom la bokk? Est-ce que ci fulla ak fayda la bokk? Loolu duma ci tontu, yéen a ciy tontu. Bi ñu ko renégocier ba tey, nee nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, jox leen xaalis bi, dañ leen ne léegi dañ leen ci boole ay ndaw yoo xam ne dañoo nekk di jàng ci wàll wi nga xam ne wii mooy wàll wii. Ngeen leen di jël ñuy def stage, di jàng, di defaale stage, ngir bu ñu génnee seenu xam-xam mën a màcc ca loola. Te loolu bokkul woon nag ci contrat bu njëkk bi. Ñu boolewaat ci nag ne leen ñi ngeen di jël ñuy liggéey ci réew mii di ay prestataire, mooy ñi nga xam ni ñoom it ci wàll woowu am nañ ca xam-xam te mën cee indi seen xam-xam. Ñu ne leen genn wàll gi, buñ dee 100, genn wàll gi ci réew mi la ñuy bokk. Loolu de yaakaar naa ne kuy defarum réew, soo defee façon boobu, yaa ngi dalal xelum askan wi ci ne yii kat ay nduxum la, waaye dana fi jeex. Ngeen dégg tamit ñu ne président de la République yónni na lettre Assemblée nationale pour ñu convoquer que session extraordinaire, mooy woote yi ñu daan woote te ñu xam date yi, xam waxtu yi. Bii moom day wuuteeg yooyee, maanaam dañuy jékki-jékki fëgg ci taabal ji, woo ña nekk assemblée ni leen kaay leen, président indi na fi projet de loi. Projet de loi bi liñ ci jublu mooy ñaari bërëb yooyu nga xam ne moom la ñuy wax HCCT ak CEC, CSE, nga xam ni amul ñu njëriñ ci réew mi. Au Conseil des communautés territoriales nangam nang, amul benn njëriñ, benn, je dis bien benn. Xanaa dëj fa ay nit, di leen jox ay avantage, di jox leen salaire. Assemblée nationale sax a leen tane. Ñu jël CSE noonu, waxuma ko nag, ki ñu ko mujj a dénk di ko toroxal moo ko waxoon, budgétivore Idrissa Seck lañ ko mujjoon a dénk. Mu ne lii du lu baax, laata ñu ko koy jox day lekkub xaalis dong. Kon président de la République dugal na projet de loi pour ñu dindi fi ñaari kër yooyu nga xam ne dañuy lekk alalu réew mi. Atum lëmm danañ ci lekk lu jege 20 milliards. 20 milliards am na fu mu xaj. Kon am lu ñu réew mi njëriñ. Xanaa moos xëy na ñu ne woon ñu créer Sénat bi fi Macky Sall jële woon ba mu bëggee lekk alalu réew mi ca inondation ya. Ñu jël Sénat boobu def ko ay mag ñoo xam ne ñii am nañu expérience ci administration, doon ay nit ñu gore, ñu maandu, Ñu jël leen ngir ñuy xalaatal réew mi xalaat yu jub. Loolu moo am États-Unis gee ngeen di dégg. Su boobaa du ñu doon ay ndaw de, niñ ko fi daan defee ci jamonoy Macky Sall, ci jamonoy Ablaye Wade, nga xam ni mën ngaa am 35 at nekk sénateur. Sénateur, ah, tur wi dong Sénat mi ngi jóge ci baat bu ñuy askanale ay mag. Kon yaakaar naa ne loolu bu ko ñii waxee ne daañ ko def it, beneen jubal moo nekkati foofu. Dugal giñ ko dugal Assemblée nationale nag, yaakaar nañ ne am nañ ci avalu peuple bi, am nañ ci kàddu askan wi. Te lii nga xam ne moom la ñu dugal, waroon nañoo dugal leneen ak leneen. Te yaakaar naa buñ ci duggee, salaire yi nga xam ni ñoom la ñuy war a wàññi, yaakaar naa ne président de la République moom la cay teg, donte bu fekkee ne Assemblée nationale bi tasul, duñu fi toog di xaar élection pour loolu deñ. Day dugal projet de loi pour salaire yi ñu wàññi ko. Loolu mooy courage. Ñu wàññi salaire bi, wàññi budget bii nga xam ne moom mooy budget assemblée, présidence, wàññi bi fonds politique yi, wala bu fekkee ne même expression bi la, ñu wàññi waale caisse noire ak yépp lu ci ne, ñu dugal ko Assemblée nationale. Jarul tiit nag. Askan waa ngi toog di déglu Assemblée nationale ndax daañ ko wote wala duñ ko wote. Kon président def na li ko war, dugal na projet de loi. Bés biñ koy wote Assemblée nationale, askan wee fii toog di leen déglu, di leen seetaan, di xool ndax ñoom daañ ko wote wala duñ ko wote. Su boobaa lay doom di neex ndey ja, ndax danañu xam ndax kon ñoom dañoo bëgg réew mi tegu ci yoonu jub wala dañoo bëgg di continuer di gundaandaat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.